Ñu ngi ñëw ci élection locale yi actuellement, yàggatul tuuti. Xam naa ne yéen ñëpp seeni affaire day commencer baax. Yan xam-xam nga ci yor ak ku bëgg a ñëw ci yow bëgg nguur, nan nga mën a def? Mën ngaa fal kenn?
Loolu waaw, loolu day defe naa ne sax matale naa ci ay nit.
Am na ñoo fal ba pare?
Ñoo xamante ne matale naa leen ba pare, lu toll 17 personnes ñoo xamante ni baare naa si ñoom.
Dañuy falu.
Loolu leneen la, dañuy falu ko, loolu leneen la, dégg ko.
17 personnes yoo xamante ne dañuy falu, dañuy nekk maire.
Incha Allah.
May ma ci ñett rek.
Non, non, jarul.
Non, ñett 17.
Non, oto bii ci suuf.
Waaw.
Oto bii ci suuf.
Waaw.
Ki ko jënd, donte ministre moo ma ko indil, ki ko jënd maire la. Oto bi ci suuf. Ki ko jënd maire ko jënd jox ma. Dagg ay hectares terrain.
Kooku day faluwaat wala day?
Non, day nekk maire ci goxam bu soobee Yàlla.
Nekkoon na maire wala mosu ko doon?
Non, non, doonagu ko nag, te da koy doon bu soobee Yàlla.
Doo ma baaxee tur bi.
Loolu du yëfi nit.
Waaw, mais nga may ma ñetti nit yoo xam ne jàpp nga ni ñii moom dañuy doon Maire, kenn mënu ci.
Déggoo. Sutura, sutura dafa am solo si nit ki. Te sëriñ liñ ko soxla mooy sutura. Muy nëbb secret doomu aadama yi, li muy xam si nit ñi mu di ko téye.
Mais loolu du secret, diw day falu.
Tey ji yow bëgg nga, tey ji yow bu ñu la seetaloon, am na loo xam ne sa vie privée la. Te seet lépp lay génne. Est-ce que bëgg nga ñu xaawi ko?
Mais élection, ay élection, diw day falu, loolu du vie privée de. Parce que ñëw nga fii toog, ñaari mbër war a bëre, ma la ñaari mbër yi kan mooy daan, nga ne diwooy daan de, mos nga ko fee wax.
Jili, nga baal ma, mais il faut nga professionnalisme tuuti.
Waaw.
Nga am dégg fi ñuy waxee.
aw ma Waaw, moo tax looloo la dese, parce que li ma lay wax dafa mel ni arrangé wu la.
Man.
Si.
Man nekk naa nit koo xamante ni. Waxuma duma mer, waxuma awma lu may déranger.
Mais xam nga, c'est-à-dire lii problème bi mooy yow da nga fi ñëw toog, ñaari mbër yu bëre, ma laaj la nga ne ma diw day daan diw. Élection maire yi ñëw na, ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit yoo xamante ne yaa leen di ñaanal, nga ni 17 personnes ngay ñaanal. 17 personnes yi mënoo ma cee wax ñett ñi dañuy falu.
Wala Yàlla xam na ne rek bu waroon toog sama kaw bopp bi sax du tax ma génne la ñetti nit ñooñu.
Soo ko génne.
Yàlla xam na ko, déggalu ma la.
Mais man loolu moo tax ma toog fi nag, dama lay toog di la laaj pour nga wax ma ma génne ko, nit ñi seetaan xam.
Mais est-ce que ñoom soxla nañ ñoom seen tur ñu koy jàllale ci ay presse ak yooyu?
Ah, loolu mun nañ ko nangu ñoom, ça dépend ci ñoom.
Donc xam nga mooy li ma la wax rek, am na loo xam ne vie privée jàmbur la, foog nga am ci accès. Xam nga tey ji yow am na contact yoo xam ne bu ma ko soxla doo yëkkati jox ma ko. Waaw wala déet?
Non, man maa la war a laaj.
Non, non, ma ne la tey am na contact yoo xam ne bu ma ko soxla woon ci yow doo ma ko jox.
Contact boo soxla boo ma ko laajee ma jox la ko. Ok.
Wala di nga ne ma bàyyil ba borom jox ma ci accès pour ma jox la. Mais doo yëkkati fi jàmbur jox la ko.
Non, boo soxla loo soxla boo ma laajee ma jox la ko.
Parce que il faut nga utiliser sa xel.
Kon dégg
Man reporter nga te il faut nga professionnalisme tuuti tamit.
dégg nga, sant Yàlla. Ah, jërëjëf, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, nañ bokk sant rek.
Maa ngi yow yàgg nañoo ànd.
Waaw, noonu.
Ma lay jaajëfal bu baax sa kàddu gu mujj, ndax xam naa ne man ak yow dër bi la Barça Real du ma la ñàkk.
Waaw, loolu moom daanaka lu am la rek.